Asalaamaaleykum, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina waa kër Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Ndigal wàccatina. Bu ngeen déggee si kar soos rek, xam ne ndigal wàcc na, jóg ci Seexuna Cheikh Alaaji Keba Cissé. Ana ñan ñoo jot ndigal? Waa daaray Firdawsi ànd ceeg seen sang bu baax boobu Cheikh Modou Ndaw, ñoo yëgle bis boobu nga xam ne moom la maam Cheikh Ibrahima Fall dajeewatoo nag Cheikh Ahmadou Bamba, muy 20 fani koor ga. Waa Firdawsi ko yëgal, di ko yëgal kullukum ku naan ashadu an laa ilaha illallah, rawatina waa daaru yëpp ñoo ngi leen koy yëgal, di ko yëgal waa kër Mbangu, waa kër Biraan, waa kër Maamu Sekk, waa Cuurum, waa Jogo, waa Ñaaneen, ñoom ñëpp, waa kër Maam Fall, waa kër Gay, ñoom ñëpp ñoo ngi leen koy yëgal. Waa Passy ñu ngi koy yëgal, waa Dakar, waa diaspora bi, ñoom ñëpp ñoo ngi leen koy yëgal. Waa Firdawsi ànd seeg seen sang bu baax boobu Cheikh Modou Ndaw, Cheikh Modou Sakhir, sang bu baax boobu noonu noo ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak njaboot ak Cheikh Moussa gi yëpp. Yëgal nañ ko kullukum rek, képp ku naan ashadu an laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah, di ñaan Cheikh Alhaji Keba Cissé mu yàgg fi lool te ànd ak wér, mook njaboot ak Cheikh Moussa gi. Jaageen jëf waa daara ji, ba bis ba ak jàmm, 20 fani koor ga. Ku dégg bande bi nga xam ne kooku mooy sa woote. Jërë ngeen jëf.